Ngay tawassul ci turu Yàlla, comme li sëñ bi def ci Yàlla yaa man laa ilaha, wala ngay tawassul ci sa jëf ju baax, wala ngay tawassul ci ñaanu ku baax. Ñett yooyu amul nit ku mos a bind téere wax ne loolu dafa araam. Ñett yi kon yi ñëpp ñoo ci dëppoo, moo tax duñ ci yàgg. Moo tax Albani ci kiiwam bi dafay wax ne maanaam ñett yooyu ijma moo ci am ne loolu lu sax la ci sharia, lu sax la, kooku kenn werante wu ci. Léegi nag ñu ñëw ci lan ni ma doon ñaanee, ni ma doon ñëwee ci sëñ bi pour mu ñaanal ma, ni ma doon ñëwee ci yonent bi pour mu ñaanal ma, may tawassul ci ñaanam moom yonent bi. Est-ce que man war naa mën a tawassul ci moom fekk mu faatu, ma ñaanal ko, ma ne ko yonent bi ñëw ba ci xabroom bu tedd ba, tëraayam bu tedd ba, salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi, ma ne ko ma diis ko sama aajo boo xam ne waxuma ko mu faj ko de, nga dama lay ñaan nga ñaanal ma Yàlla, Yàlla fajal ma aajo boobu, yow yonent bi salaa sallam. Est-ce que loolu mën naa nekk? Loolu fi mu toll ni ñu ngi dugg ci niqaatul xilaaf yi, maanaam point yi nga xam dañ cee wuute. Fii may waxente yoon lii nii dañ cee wuute moom, waaye wuuteb lan la? Wuuteb ay nit ak mbooloo mi. Loolu nag nga xam ne moom mooy talabu duaai min al mayit, maanaam yow ñaanoo ko moom, waaye da ngaa gëm ne moom mi ngi ci xabru bi di la dégg, te li ngay wax mën na ko faj, mën na koo ñaan Yàlla, nga ñaan lu ko ci loolu. Bu dee yonent bi, est-ce que loolu mën naa nekk? Ah, ñun de dañuy gëm ne moom lu mën a nekk. Lu tax ma bëgg a indi loolu? Loolu bokkul ci waxtaan wi, xëy na dañ ko ci ñambaas lool rek. Damay liir léeg-léeg asiru ma al abraari, sëriñ bi di wax ne uxaatibuhu bil madxi wa huwa bi taybatin wa inni lahu jaarun hunaka yazuuru nabiya alhuda taabat liya nafsu haahuna wa anta bi madxi kasalaati jadiiru fasal xaaliqi. Ki muy waxal kan la? Ma nga faatu wala faatu, ma nga ca tëraayam bu tedd wala nekku fa. Léegi moom lay waxal ne ko yow waxal ak Yàlla, ñaanal ma sa boroom. Kon sëñ bi wax na ko, ñun bu murid moom xalaas gëm nañ ko. Léegi nag waaye keneen ki nga xam ne moom da koy weddi, lan mooy kiiwam? Léegi loolu dafa am ci sunna. Boo demee ci maanaam lii Fathul Baari la, sharxu Saxiix al Buxaari, Ibnu Xajar moo ko taalif di shara Saxiix al Buxaari. Ci biir foofa daf cay wax, daf cay nettali ne warawa ibnu Abi Shaybata bi isnaadin saxiixin min riwayati Abi Salih Sammaan an Malik Daar qaal asaaba annaasa qaxtun fi zamani Umar fa jaa rajulun ila qabri nabii sallallahu alayhi wa sallam. Ñu déglu ko bu baax. Daf ne Maliku Daar mooy nettali ne dafa am benn bekkoor bu amoon ci jamonoy Omar. Benn waay daal di jóge këram ñëw ci xabru yonent bi. Waa ji lu muy def ci xabru bi? Waa ji daan ne fa qaala ya rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, yow yonent bi Yàlla bi, istasqi li ummatika, ñaanal Yàlla sa boroom mu taw ndax sa xeet bi, fa innahum qad halaku, ñu ngi bëgg a alku. Yonent bi waxal ak Yàlla, ñaanal comme ni mu doon ñëwee ci moom di ko ñaanloo bi mu nekkee di dund. Tey nag mu ñëw fekk ko ca tëraayam bu tedd bi ne ko yonent bi, gaa yi bekkoor amul te kenn ñaanu fi, yow ñaanal Yàlla mu taw. Yonent bi, waa ji dafa dellu këram. Yonent bi feeñu ko ci nelaw ne ko innakum musqawna, yéen da ngeen tawlu moom. Waaw, kooku moom ñaan naa ko. Léegi demal ci Omar nga ne ko alkaysa alkaysa fil umma, maanaam na góorgóoru lool ci xeet wi. Mu ñëw wax ko Omar, Omar borom tawxiid bi, Omar mi nga xam ne maanaam loo def lu dul loola, Omar moo gor Ëkk gañ bayatu ridwaan ga, ndax bañ nit ñi jeng dem ci jaamu ji xërëm. Omar moomu nga xam ne maanaam lépp lu dul Yàlla ñoru ko moom. Yonent bi bu waxee, bu ci Omar gisee ne lii dafa manqué dara, day taxaw. Omar, li waa ji def, lan la ci Omar wax? Ñëw ci xabru, fekk nit ku tëdd, nga ne ko ñaanal, mu ne dinaa ñaan, da ngeen taw, demal nga ne Omar nangam ak nangam. Omar bi ko waa ji waxee dafa jooy, ne ko man de xeet wi dinaa ci def lu ma man. Daa ci génn, daa def istisqa boobu. Kon istisqa bi mu def ci Abbas, loolu xissa bi moo ko jiitu. Waa ji moo ko indi, Ibnu Hajar moo ko indi ci téeréem bi Fathul Baari. Léegi nag boo Albani moom day ñëw daat ne la affaire bi kii wut, ndax waaye Maaliku daar kenn xamu ko. Beneen bi rajulun la ñu wax rek, rajulun kese moo ñëw ci xabru yoon. Rajulun boobu mooy kan? Kenn xamu ko. Léegi ba tey, léegi xissa noonu nga wax ko noonu, te daanaka mu wuuteeg nas yi yonent bi wax léegi. Maanaam yooyu ñun def nañ ci kii bu bare bare. Maanaam Maaliku daar nit du ko ñàkk xam, dañ naan lahu idrak. Saxa bépp nit bu ñu wax lahu idrak mooy moom bi yonent bi di dund, mi ngi dund moom, waaye est-ce que gisee naa ak yonent bi ba jël ci moom dara wala jëlu ci la ñuy werante. Ku mel noonu adaala moom kenn waxatu ko, ndax ulamaul hadis dañuy wax ne ci jamono yonent bi, maanaam asru yu njëkk ya la ko dalee ci awail taabiin yi, foofu fen amu fa, maanaam ñëpp dañoo mel ne saxaaba yi. Kon foofu kenn mënu fa wax Maaliku daar kenn xamu ko, moom kenn xamul ba xam ku mën a mokkal la wala daif la wala nangam. Amatul maanaa. Xëy na duñ ci guddal lu bari lool. Xadis boobu nag ñëpp ko indi, Fathul Baari, Buxaari indi na ko ci Taarix al Kabir, Bayhaqi indi na ko ci Dalailu Nubuwa, Ibnu Abi Shayba indi na ko ci Musannaf, Ibnu Kathir indi na ko ci taarixam Bidaaya wa Nihaaya, Isaaba fi tamyiz saxaaba bi muy wax ci kan mooy, maanaam téere bi day wane ñan ñooy saxaaba yi. Ba pare boo demee da nga fekk waa ji Albani di wax ne waa ji kenn xamu ko, moom la waa ji di xamle ci Isaaba fi tamyiz saxaaba ci xarfu miim fu ñu maanaam waa ji Maliku Daar, Malik Ibnu Iyad la tudd, mu koy xamle wax ne lahu idrak, maanaam moom fekk na jamono yonente, mais est ce que jël na wala jëlul ci moom la ñuy werante. Ba pare ñeneen ñi wax ne moom taabiin yépp ko xam naw ko. Ba pare moom xaasinu Umar la woon, maanaam moom moo daan dencal, moom la Umar wóolu woon ci affaire azaka. Yaa axi, léegi nag yooyu mooy ñett yi ak benn bi ñu junj nii te indi nañ ci ak firnde. Li ñu tax a jóg ci mawdu bi nag mooy tawassul ci yonent bi. Moom Yàlla dafa wax ci Alquran ne: id qalat almalaikatu ya Maryamu inna Allaha yubashiruki bi kalimatin minhu ismuhu almasihu Isa bnu Maryam wajihan fi dunya wal axira wa min almuqarrabin. Mu ne Isa dafa nekk ku am dayo ca Yàlla, am maqaama ca boroomam, da koo am ci àdduna, am ko ca alaxira, ba pare bokk ca ña jege Yàlla. Kooku Isa am na ko. Muusa, Yàlla wax na tamit ne: yaa ayyuha alladina amanu la takunu kalladina aadaw Muusa fa barra'ahu Allahu mimma qaalu wa kaana inda Allahi wajihan. Moom dafa bekkoon ci ñi jege Yàlla. Jege googu nit di jege Yàlla, te sunu sang salawaatu rabbi wa salaamu alayhi moom moo ca kaw moom. Léegi moom jege yooyu nga xam ne maqaama yooyu nga xam ne nit am na ko ca boroomam, est-ce que man mën naa ñaan ci maqaama googu? Est-ce que man mën naa ñaan Yàlla: Yàlla, maa ngi lay ñaan ci sa mbaax gu tedd gi, di la ñaan ci barke sa soppe bu tedd ba Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla, Yàlla nga ñu may nangam ak nangam? Est-ce que loolu lu mën a nekk la wala déet? Léegi nag day am ñaar. Ku wax ne mën naa nekk, da nga wax ne mën naa nekk buy dund ak bu faatoo, ndax su boobaa maqaam lañ wax, kenn waxul nit. Maqaamu nit bu fi jógee mi ngi fi, maqaamu Sëñ Tuubaa mi ngi fi wala nekk fi, maanaam mi ngi fi. Nit ki maqaam bi am dafa am ba tey, moo xam mi ngi fi wala nekku fi, ndax da koo am ca boroomam. Léegi kon ku ne affaire bi mën naa nekk, kon wax nga ne mën naa nekk, moo xam muy dund wala mu faatu. Léegi ku ne munta nekk, yaa wax ne munta nekk même bu doon dund, maanaam même yonent bi buy dund waroo wax ne allahumma inni asaluka bi jaahi nabi, déedéet. Ndax lan? Yonent bi salaa salaam amul hadis buy wane ne moom dañoo war a tawassul ci barkeem. Loolu la ñuy wax, waaye waxuñ ne bu dundee kii la, bu deewee nangam, déedéet.
Ñoom buñ nee munta nekk, mooy munta nekk même bu yonent bi toogoon fii waroo wax bi jaahi. Moo tax Ibn Taymiya ci kii bi day wax ne bi nabiyika, danaan bi du'aa nabiyika, ndax bi jaah moom yonent baa ngi toog, mais munta dagan ci moom. Ci loolu lay wax nag ne wa amma qawlu lqaa'ili as'aluka wa uqsimu alayka bi xaqi nabiyika, bi xaqi anbiyaika wa nabiyika aw bayti alxaram kada wa kada, fa hada annawu min addu'a lam yunqal an annabi. Ibn Taymiya ci Majmu al Fatawa mu ne ñaan naan Yàlla, Yàlla nga may ci barke, loolu Yàlla yonent yi mus koo wax ci xadis muy benn, wala an sahaba, sahaaba yi kenn musta tawassul ci jaahu yonent bi, wala an taabiin lahum bi ihsan. Xëy na taabiin lahum bi gayri ihsan ñoom doon nañ ko def, waaye ñi doon topp yonent bi ci njub ñoom mus ñu ko def. Bal qad nassa gayru waxidin, ku dul kenn bu dul benn di ñaar ci borom xam-xam yi ñëw nañ rotal ay bind, comme Abu Hanifata wax ne laa yajuuzu mislu hada du'a. Abu Hanifa, jàpp leen tur wi, kooku mooy ñëwaat ba tey, amul keneen. Abu Hanifa wax na ne loolu moom daganu. Albani wax na ko, borom Taqdisul Ashxaas docteur Ahmed Lo wax na ne amul, ankarahu al ulamaa al muhaqiqun, borom xam-xam yi nga xam ne ñoom la seen xam-xam ñaw te ñuy segg tey sellal, ñoom dañoo bañ tawasul. Kan ak kan? Maanaam ankarahu ulama al muhaqiqun mi ngi ci jublu Ibn Taymiya fi l usur al islamia al mutaaqiba, maanaam jamono yi islam daan ñëw ba tey jii dañ koo mos a bañ moom. Maanaam nee na dañoo mos a bañ di tawassul ci jaahu yonent bi. Borom xam-xam yi seen xam-xam màcc te sell ñoom dañ koo mos a bañ. Léegi après dana leer ba xam kan ak kan ñoom ñoo bañ affaire bi ak ñan ñoo ko nangu. Léegi falam yunqal an ahadin minhum alqawlu bi jawaazi cheyin min zalik, amul kenn ku mos a wax ne loola lenn ci tawassul moom dafa dagan ci wàllu ay tawassul ci jaax ak moo xam yonent bi la wala ku mënti doon. Giir googu ma astafurlah, maanaam madrasa boobu te mooy al madrasatu salafiya tajdid al wahabi kii boobu, ñooñu ñoo njëkk a wax ne kenn tawassul ci yonent bi, amul keneen ku ko mos a wax. Loolu Alusi, allaamal Alusi mi nga xam ne moo bind Ruuxul Bayaan, Ruuxul Maani ci tafsir, wax na ca ci bi mu firi aaya wabtagu ilayhi alwasilata, muy wax nag tawassul lan mooy tawassul ci biir. Wax na ne tawassul nag ñëpp, maanaam ñu bari dañ koo nangu, waaye nag am na ci nit ñi ñoo xam ne dañ koo contrôle, ku mel ne Ibnu Taymiya moom ishaara ne Ibnu Taymiya ci ñu ko contre. Man damaa wax ne ñoom moom moo njëkk a contre loolu. Ibnu Hajar al Haytami ci Jawharul Munazam bi mu doon tontu Ibnu Taymiya wax na ca ne moom moo ko njëkk a def, moom sax daf ciy xaw a kii, day wax wa min xuraafaati Ibnu Taymiya kada wa kada. Subki moom borom tabaqaatu Shafiiya day wax ci téeréem bu ñu tuddee Shifaau Saqaam, wax ne wa yaxsunu tawassulu waltashafuu walistigathatu binnabiyi ila rabbi walam yunkir dalika ahadun min alsalafi wala min alxalaf xatta jaa ibnu Taymiyata fa ankara dalika wa adala an alsirati almustaqim wabtadaa ma lam yaqulhu aalimun qablahu wa saara bayna ahli alislami musla. Mu ne tawassul moom ñëpp a ko daan def, kenn mosu koo contre. Léegi nag ba Ibnu Taymiya ñëw nag daat koy contre, daan ne loolu dafa araam, kenn du ko def, daati wàcc siraata mustaqim gi nga xam ne moom la ñëpp jaar, daati wax loo xam ne kenn mosu koo wax ci borom xam-xam yi, daati nekk loo xam ne luñ koy xàmmee la, da nga naan ka tere woon affaire ba. Léegi ana ñan ñoom ñoo wax ne affaire bi dafa dagan? Ñoom ñi ne dafa araam dañuy dëgëraale ci suuf ne seen sëriñ wax na ne dagan na, waaye ñun maanaam nas moo ñu gënal Ahmad ibn Taymiya, Ahmad ibn Hanbal. Ci fatawa bi daf cey waxaat ne wa raaytu fi fatawa alfaqih Abi Muhammad ibn Abdisalaam, mu wax ne laa yajuuzu an yutawassala ila Allahi bi xalqihi illa bi rasulillah. Ibn Taymiya ci biir fii dafay wax ne gis naa ci fatawa faqih bu ñuy wax Abu Muhammad ibn Abdisalaam mu ne kenn wërtu tawassul ci kenn lu dul yonent bi. Kooku sax nangu na benn, ñëwaguñ ci sëriñ si. Léegi Moom Ibnu Taymiya mu yokk ca ne: wa raaytu fi kalaami al imaami Ahmad annahu fi nabii jaiz. Gis naa ci waxi Ahmad ibni Hanbal mi nga xam ne moom mooy imaamul Xanaabila, te moom mu bokk ci kii, bokk ci ñii ñëpp, ñoom ñu bokk ci mazhab boobu, te mooy mazhabul Hanbali. Ka nga xam ne moom moo jiite mazhab booba wax na ne yajuuzu tawassulu binnabii wa huwa mayit. Moom manees naa tawassul ci yonent bi fekk dafa faatu. Léegi ñoom ñi contre xam le nañ ne lan? Xam le nañ ne yonent bi dees na tawassul ci moom ci ra'yu lan? Ci xalaatu seen kilifa, te mooy Ahmad ibn Hanbal, moom la ñuy wax jabalu sunna. Maanaam kooku lu mu wax rek, maanaam ku ca jàpp, jàpp nga ci dara. Boo ñëwee ci sëriñ bi nag moom, al ustaaz docteur Mouhammad Ahmad Lo, taqdisul ashxaas fi lfikri suufi, juzu thani, day wax ne loola ñuy wax ne Ahmad ibn Hanbal wax na ne loola dagan na, loola munta nekk lu dul benn riwaaye ci moom lu gaa yi waxagul woon. Maanaam gaa yi dañuy wax ne rek Ahmad ibn Hanbal nangu na ko. Léegi nag moom bu ñëwee day wax ne nangu googu sax, xam nga Ahmad dafa siiwee ñaari riwaaye ci fiq, da nga naan foo fii riwaayatin wa fii riwaayatin anhu, ñaari riwaaye yoo xam ne xëy na duñ bokk. Léegi nag loolu lay jéem a dugal fii, maanaam Ahmad ibn Hanbal loolu ñu wax ne dagan na, moom dafa naan loolu benn riwaaye rek la mën a doon ci moom, loolu la moo mën a nekk, moom leneen mënta nekk. Wa riwayatu l uxra hiya al muwaafiqa li saairi al aimma. Beneen riwaaye bi nga xam ne moom mooy riwaaye bay dàq tawassul te Ahmad wax ko, moom mooy méngoog la ñeneen aimma yépp, mooy Malik ak Shafii, Ahmad, Abi Hanifa li ñu wax. Est-ce que xam nga li mu bëgg a wax? Léegi ana fan la riwaaye boobu nekk? Riwaaye bi mu wax ne mooy riwaaye saani bi, riwaaye ñaareel bi mu wax ne moom moo mën a moom mooy ñaareel riwaaye bi nga xam ne mooy ànd ak ñeneen ñi ci ne tawassul baaxut, fan la nekk? Ban masdar? Beneen bi, ana ñen ci ñett ñii, maanaam Abu Hanifa ak Malik ak Shafii wa gayrihim min al aimma lay wax, ñoom ñoo wax ne, ana ñen ci ñooñu ñoo wax ne tawassul baaxut? Abu Hanifa moo ko wax, Shafii, Ahmad ibn Hanbal, kenn wax ko ci. Loolu nag moo tax sama sëriñ ba Cheikh Tidiane Gaye day wax ne day tuddee radd bi, da koy tuddee at taqdisu bayna tadlisi wa tadlis. Ndax yow mën ngaa wax ne man ànduma ak Ahmad ibn Hanbal, waaw, waaye nag waaye Ahmad, waaye nga tëral ne Ahmad li mu wax loolu mënta nekk lu dul lii. Leneen am na geneen wax goo ko abbal goo xam ne da nga koo lijjanti, daan ne googa moom mooy mën a méngoog la ñeneen ña wax, te ñeneen ña sax waxuñu. Loolu mooy talbis bayna tadlisi wal xamala. Léegi nag ñun ñi wax ne tawassul dafa dagan, te loolu Ibn Taymiya moom wax na ne tawassul dafa araam, ñun ñëpp xam nañ loolu, jàng nañ ko ci fatawa, ci qaida jalila, Albani wax na ko, docteur Lo wax na ko ci taqdisu asxaas, ñoom ñëpp wax nañ ne tawassul dafa araam, kenn waru koo def, dafa xaraam min al bidai wa shirk wal muhdathat fi diin. Bidaaya wa nihaaya bu Ibnu Kathir, mujallad bu 18, safha 74, dafay wax ne Ibnu Taymiya ci Shawwal ci atum nangam, sufiyanke yi jàmbat nañ ko ca qaadi dawla bi ci Qahira, ndax moom mooy wax ci Ibnu Arabi, xaw ma nangam ak nangam, am na lu mu wax ci Ibnu Arabi, ñu kalaame ko kooka. Biñ ko kalaamee qaadi bi, ñu daal di tënk benn jalsa, ñu aqdi jalsa. Bi ñu aqdee benn toogaay pour discuter ak moom ca loola, Ibnu Arabi mooy waa ji borom Futuhatul Makkiya ak Fusuusul Xikam. Ba mu ñëwee nag, ñu daal koy tuumaal ay mbir. Ibnu Kathir mooy nettali, mu ne nag waaye nag laay lam yathbut minhu shay, lañ ko tuumaal lépp dara nekku ci ay dëgg. Lakinahu, waaye Ibnu Taymiya nag qaal, wax na ne laa yustaxaasu billah, laa yustaxaasu illa billah, kenn du wallu wut wallu lu dul Yàlla, lu dul ci Yàlla. Laa yustaxaasu binnabii istigaasatan bi maana al ibada. Ibnu Taymiya ne ca jotaay booba, mu ne kenn du ñaan ci barke, kenn du wallu ci yonent bi wallu goo xam ne ak jaamu lay nuru, walakin yutawassalu bihi. Waaye nag Ibnu Taymiya dees na tawassul ci yonent bi ak li mu wax fii yëpp.
Dees na tawassul ci yonent bi. Wa yutashaffau bihi, dees na shafaawo ci yonent bi, dees na ñaan ci barke yonent bi, loolu mën naa nekk. Léegi bu fekkee ñaan ci barke yonent bi te fekk muy dund, kooku mëntu la nekk, comme li mu waxoon ne foog muy dund. Su fekkee ne foog mu faatu, bu faatoo mën naa nekk, mooy li nga xool téere bi ni mu toll ak qaida jalila nga bind ko ba pare nga ñëwaat fii daan ne yutawassalu bihi wa yutashafau bihi. Kooku nag gars yi ñoom war nañoo xool affaire bi nu mu demee noonu. Ñun ñi nga xam ne ñoom ñooy wax, ñun ñooy wax ne tawassul ci yonent dafa dagan, lan mooy sunu dalil ci loolu? Dafa am xadis bu ñuy wax xadisu darir, am ñu koy wax xadisul ama. Day wax ne an Usman Ibnu Xunayf. Ñun nag sunu kii bi yëpp ci benn xadis bii la nekk, maanaam wax ji yëpp benn xadis bi rek lañ koy tënk. Usman ibn Xanif, Xunayf wala ñu naan Xunayf, dafa wax ne anna rajulan darir al basari ata nabi, nit koo xam ne ay bëtam dafa muuru, dafa ñëw ci yonent bi. Mu ne lan? Fa qaala udu Allaha lii an yuaafiyani, maa ngi ñaan yow nga ñaanal ma Yàlla, Yàlla daal muril ma sama bët yi. Yonent bi ne ko in chita daawtu, su la neexee ma ñaan la, waaye nag su la neexee tamit nga muñ de, moo gën ci yow. Mu ne ko ñaanal, mu ne ko ñaanal. Léegi foog ñu xool ba xam yonent day ñaan wala du ñaan. Fa amarahu, yonent bi digal ko an yatawaddaa, mu dem jàppi. Benn, fa yuxsina al wudua, na dem jàppi, rafetal njàppam, wa yusalli rakaatayni, ne ko na nga julli ñaar rakka. Boo jullee ñaar rakka ba noppi nag, wa yad'u bi hada du'a, ñaan gi jël ko, boo demee boo jullee ñaar rakka yi ba pare nga ñaan ko. Kan mooy ñaan fi mu toll nii? Yonent bi mooy ñaan wala borom aaji ji mooy ñaan? Borom aaji ji mooy ñaan. Borom aaji ji lan lay wax su julee ñaar rakka yi? Day wax ne allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka, Yàlla maa ngi lay ñaan di la jublu yow képp, waaye bi nabiyika, ci barke sab yonent bi nga xam ne nabiyi rahmati, mooy yonent bi yërmande. Loolu tawassul mënu koo gën a leer. Yàlla maa ngi lay ñaan ci sab yonent, bi nabiyika nabiyi rahma, ya Muhammad inni tawajjahtu bika ila rabbi fi xaajati hadihi fa tuqda, allahumma fa shaffihu fiya. Moom ki nga xam ne mooy borom aajo ji mooy wax ne Yàlla maa ngi lay ñaan ci sa yonent, ci sa barke yonent bii nga xam ne mooy Muhammad, mooy yonent bi yërmande. Yàlla yow Muhammad, man maa ngi jublu la yow ngir egg ci sama boroom, ngir mu fajal ma sama aajo ji nga xam ne moom laa bëgg mu faju. Hadis bi wér na ñàkk wér ko kenn mosul wax ne wérut, kenn mosul wax ne wérut. Moo tax ñu tënk suñu wax jëpp ci biir hadis bi. Tirmidi wax na ko, Nasaa'i, Ibnu Maaja ci Sunan, Ibnu Xuzayma ci Saxiixam, Xaakim ci Mustadrak, Ahmad ci Musnad, Buxaari ci Taarix al Kabir, Tabaraani def na ko ci Du'a, Ibnu Asakir def ko fi taarixi Dimashq. Maam ñoom ñëpp indi nañ xadis bi. Waaye yooyu yëpp mën ngaa wax ne xëy na xadis bi mën naa bañ a kii, mën naa. Dafa am benn téere boo xam ne mi ngi tudd Sixaaxul Ahadis fi ma ittafaqa alayhi ahlul xadis. Sixaaxul Ahadis fi ma ittafaqa alayhi ahlul xadis. Téere boobu lu ci nekk wér na wala wérut? Kooku mooy lu ñëpp dëppoo ne wér na, loolu la cay indi. Te boo fa demee ca mujallad thani da nga fa fekk xadis bii. Bu paree ba pare danaan saxiixun, lu wér la. Léegi nag Ibnu Taymiya, al allaama cheikhul islam Ibnu Taymiya, lan lay wax ci biir affaire bi, lan lay wax ci xadis bi ak waa këram? Ibnu Taymiya day wax ne xadis bi wér na, zahiru xadis bi sax mooy tawassul ci yonent bi, waaye nag mënee su koo kii, foog ñu jéem ko taawil, ndax buñ ko taawilul dafa am jafe-jafe bu muy indi. Moo tax Albani wax ci téeréem la bu mu bind, tuddee ko at tawassul anwaahuhu wa ahkaamuhu, di ci weddi nag ne tawassul munta nekk. Da cey wax ne su fekkoon ne dañoo jël hadis bi daat koy teg ci zahiram rek, te wa huwa, te zahir bi mooy at tawassul bi zaat, su fekkoon nañ ko caa teg day nekk nangam ak nangam. Kon zahir bi ci Albani moom mooy lan? Tawassul bi zaat.
Léegi nag waaye foog ñu dugal ko, ndax yonent bi daf caa wax ne allah, waa ji daf caa wax ne allahuma fa shafihu fiya, te buñ ci dugalee shafaa rek mooy yonent bi foog ñaan na ci ruq, te ñaan googu feeñul ci xadis bi moom. Waaye foog ñu iftiraat ne yonent bi ñaan na, ñaan googu moo mën a nekk shafaa bi, moom mën a indi fajug aajo bi. Léegi Ibn Taymiya daat cee yokk daat ne ndax gumba yi am ci àdduna yëpp, su fekkoon dañuy tawasul ci yonent bi tamit du tax mu kii, ndax kooka la tax bëtam ya dellusiwaat mooy yonent bi moom moo ko ñaanal. Foog kon bi nabiyika lan lay tekki? Bi duaa nabiyika, ci sa ñaanub yonent. Ah, yaa wax loolu. Am naa beneen ziyaada boo xam ne Ibnu Taymiya moo ko indi ci qaida jalila, beneen yokk bu am ci xadis bi ci beneen riwaaya boo xam ne moo ko indi, boo xam ne day wax ne daf ca jeexalukaayu xadis ba day wax ne fa in kaanat laka xaaja fafal misla dalik. Dafa wax waa ji ñaanal ko ñaan gi, ne ko boo paree nga ñaan ko, boo julee ñaar rakkaay nga ñaan ko ba noppi, ne ko nag heure boo amatee aajo na nga def noonu. Waaw, bu amatee aajo te fekk yonent nekku fi nag, kon affaire bi day dox ci maqaama yonent bi la, dañuy taw bi jaahi nabi la, ndax bu dul woon bi jaahi nabi ziya yokk bii ci am, te yokk bi daf ne ko boo amatee aajo fa in kaanat xaaja fafal misla dalik, su fekkee da ngaa amati aajo bu mel nii defal nii nga def nii rek. Kon loolu day tegtale ne kon affaire bi bi jaahi nabi la, te day dox ci yonent bi di dund ak bu faatoo. Waaye ba tey gars yi xeex xeex amul bàyyi. Léegi day waxaat ne maanaam fafal misla zalik mooy defal ni nga defoon nii, mooy nga ñëwaat ñaanaat ma, ma ñaanaat waxaat la, nga dem jàppiwaat ñëwaat defaat loolu, fafal misla zalik. Xaw na reelu tuuti. Kon léegi nag mu ne xadis su fekkee ne dafa am riwaaya, dafa am yokk bu ci am. Yokk boobu su fekkee ne dafa ki ko indi, ki indi yokk bi dafa wuute ku ko gën a jàmbaare ci mokkal, yokk bi moom la ñu tuddee shaaz. Wa maa yuxaalif siqatun fihi lmala fa shaazu. Loo xam ne ab siqa da caa wuute keneen ku ko gën a mokkal, ku ko gën a takku, waxu ko ko gën a takku moom la ñu tuddee mahfuz, waxu kii moom la ñu tuddee shaaz. Cheikh al Islam Ibn Taymiya daal ne nag kon waxu Hammaad mi nga xam ne moom moo indi yokk bi shaaz lay doon, ndax Shu'ba moom moo ko gën a mokkal, moom awthaqu minhu. Te waxu te loolu su dee su fekkoon foofu la yem rek dootul loolu jariñu dara, ndax ziyaada kese bi mujarrad ziyaada du tax mu nekk shaaz. Foog mu nekk muxaalafa, mu am muxaalafa, day wuuteeg la kële indi. Léegi nag mu ne li waa ji wax dafa wuuteeg la kële indi, nan la ko wuute? Mu ne yonent bi kee dafa ñaan ci barke ñaanam, léegi kii daal ne boo amatee aajo, te boo amatee aajo léegi dootul mën a ànd ak ci barke sa ñaan, ndax yonent dafay jóge. Waaw, léegi yow ci barke sa ñaan yow yaa ko wax, mais amul ci nas xadis bi, maanaam teg su xadis bi ci sa barke ñaan ak yooyu amu ci. Li am mooy bi nabiyika, yow yaa wax ne sa fahmu mooy bi nabiyika. Kon bu ma indee ziyaada bi sa fahmu bi day andu, ndax lan? Ziyaada bi siqa moom moo ko def. Hammad Ibnu Salama ku ko xam-xam ne min suyuxil Muslim, maanaam ci sëriñu Muslim ñi Muslim di jëlee xadis ci la bokk. Am beneen ziyaada boo xam ne moom damay dolliwaat mu gën a nekk lu gën a dëgër. Am beneen ziyaada bu amaat ci xadis bi. Usmaan Ibnu Xunayf moom mooy nettali, boo demee ci Majmau Zawaid bu Ibnu Hajar al Haytami dafay nettali ne Usmaan Ibnu Xunayf wax na ne dafa dajeeg benn waay, waa ji di jàmbat ab aajo boo xam ne da ko am ci kan? Umar Usmaan Ibnu Affan la am aajo, ñëw am lu mu doon réglé kayit bi ma doon signé daal, maanaam Ousmane daal mënu koo signé ba léegi affaire bi, bu ñëwee rek ñu ne ko dellu, bu ñëwee ñu ne ko dellu. Mu gis Ousmane Ibnu Xunayf. Ousmane Ibnu Xunayf mooy kan? Mooy ki solo woon hadis bële. Moom mu gis ko daan ne ko man daal Ousmane dama fay dem Ibnu Affan, waaye daal man sama aajo du mën a faju. Mu ne ko kaay ma jàngal la ak ñaan boo xam ne boo ko ñaanee boo demee da nga sa aajo dana faju. Mu ne ko waxal ñaan gi. Mu ne ko da ngay dem jàppi, boo jàppee ba ñëw nga julli ñaar rakka, nga daati wax ne allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyika nabiyi rahma ya Muhammad inni tawajjahtu bika ila rabbi fi xaajati hadihi fa tuqda. Yàlla maa ngi lay ñaan ci barke yonente. Kon kooku ñaan na ci barke yonente kañ? Bi yonente bi faatoo wala bi mu dund? Bi yonente bi faatoo.
Kan moo indi xalaat boobu ne loolu mën naa nekk? Usmaan Ibnu Xunayf, saxaaba. Léegi mën ngaa wax ne xëy na sama xalaat du loolu wala kii, waaye mënoo wax ne xalaatam bi dafa ñaaw wala bidaa la wala nangam, ndax dafa tawasul ci jaax saxaabi, saxaaba la. Mu daat dem, waa ji daat dem, daati ñaan loolu, dem yoonam. Bi mu demee ci Ousmane, dafa ñëw rek bëkk néeg bi, daan ne ko: "Loo koo soxla, Ousmane?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Ñëwal." Mu ñëw, mu dugal ko. Ousmane ne ko: "Toogal, ban aajo? Aajo bi lan la?" Mu ne ko: "Nangam la." Mu génnee faj ko, ne ko: "Boo amatee aajo rek del ñëw." Moom xamul lu xew. Mu demaat ca Ousmane ibn Xunayf ca këram, ne ko: "Man daal, sëñ bi, yow daal dama lay sant rek. Xam naa ne daal soo waxul woon ak Ousmane ibn Affan daal sama aajo ju faju." Waa ji ne ko: "Man léegi man li ma def rek mooy dama fekkee yonent bi am nit ku toog am aajo, ay bëtam muuru, mu bëgg yonent bi ñaanal ko mu muri. Yonent bi jox ko ak ñaan goo xam ne moom la ñaan affaire ba. Fa ma tafarraqna wala taala bina al majlisu hatta daxala rajulu ka an lam yakun bihi dararun qat." Yonent waa ji dugg si waat. Lii riwaaye bi tamit day dàq ñi wax ne dafa toog, yonent bi naan ko allahuma, mu naan allahuma. Waa ji dafa dem. Kii wax xadis bi moo wax ne ñun tàqalikoo wuñ, toog di waxtaan rek, waa ji dugg si waat. Kon waa ji fan la nekkoon? Ca bitti. Ba mu naan yaa Muhammad, ma nga ca bitti. Kon munaadaa boobu nga xam ne istixaasa la li gaa yi bañ. Léegi nag Ibnu Taymiya dafa wax ne kii dafa muxaalafa, xam nga muxaalafa wu. Kon ziyaada rek, ab yokk, su fekkee jëmmi yokk kese la, kooku dañ koy nangu. Ihkaam fi usul al ahkam, Ibnu Hajar, Ibnu Hazm al-Zahiri moom moo ko taalif. Al ihkam fi usul al ahkam ci wàllu ilmul hadith la. Daf cay wax ne su fekkee ne ab adl, ab ku maanu te ku mel ne Hammaad, sëriñu Muslim, dafa indi ab yokk, yokk googu moo xam da koo wéetoo wala am na kenn ku mu ko bokkal, moo xam kam ko bokkal ka indi la amul yokk, kooka moo raw ki yokk wala raw ko wala ñoo tolloo, fal axdu bi tilka ziyadati fardun. Ziyaada bi dees ko war a jël, ndax lan? Xukmu moo ci nekk te yonent bi moo ko wax, yokku la, yokku la. Léegi nag su fekkee dafa muxaalafa ak ku ko gën a, dafa wuute ak ku ko gën a mën a mokkal, dañ naan yow kon yaa juum, mais kële moom moo kii. Waaye nag muxaalafawul, comme jëmmi yokku la rek, kooku Ibnu Hazm nee na jël ziyaada bi, yokk boobu ñu jël ko jëfandikoo ko, loolu lu war la. Beneen bi mu ne infiraadul adli bil lafzati kan infiraadihi bil xadiisi kullihi. Su fekkee ne nit dafa wéetoo benn lafz wala benn ak yokk, mook mu wéetoo xadis bu mat sëkk ñooyam. Te am na xadis yoo xam ne kenn rek ko wax, kenn rek ko solo. Kon yokk Hammaad boobu lu mën a nekk la. Beneen bi, yokk bii nga xam ne moom moo am ci xisa bi, ci waa ji amoon aajo, lu mën a nekk la. Moo tax Abid Sindi wax ci risalaam ba ne xadis bi day tegtale tawassul ci yonent bi ci bi mu fi nekkee. Waaye bu wa amma baada mamatihi faqad rawa Tabarani fi lkabir, mooy xisa bii ñu doon wax. Léegi nag loolu ñun dëppoo nañ ci loolu lépp. Kon xadis bi day tegtale lan? Ñun sunu tegtal la ci yonent bi, dañoo war a tawassul ci moom. Léegi buñ xasee ba dëgëral ne tawassul ci yonent bi mën naa nekk nag, kon tawassul ci keneen day mën a nekk. Ndax lan? Jaax lañ wax. Képp koo xam ne dafa am maqaama ca Yàlla, sañees naa tawassul ci maqaama boobu mu am. Moo tax sëriñ bi da koy def lu bari ci ay kiiwam. Boo demee ci xasida gu ñuy wax qalbi lahu fi itaabil jismi takraaru, xasida, benn xasida rek tawassul na ci yonent bi 50 yoon wala lu ko ëpp. Ci sama compte man xëy na damay xaw a yeex. 50 yoon moom yu mat sëkk moom tawassul na ko ci yonent bi ci biir xasida gi. Tawassul ci ay saxaabaam lu mat neuf neuf, mooy bi jaahihi wa jaahihim. Day wax: "Yàlla, Yàlla nga may nangam bi jaahi man xaythuma saadaatu qaarabahum shamsun tuqaaribuha fi sahwi aqmaaru." Day waxaat: "Yaa rabbi bil Mustafa almaahimhu maasiyati qad daya al umra taswifun wa israaru." Day wax ne: "Fal yaxruji al yawma min qalbi ittibaau hawan bi jaahihi", ci barke yonent bi, wa shayatinun wa akdaaru. Boo demee ci geneen xasida tamit lu mel ne Matlabul Fawzayn, day wax ne: "Hab lii bi jaahi man huwa al muxtaaru dunya wa uxra xayra ma axtaaru."
Waj'al ilahi maskanan maskani Tuuba abad mithla ismiha. Ci barke kan? Bi jaahi xayri man abad. Wajzib qulubana maa aljawarixi lil birri wa taqwa. Ci barke kan? Bi jaahi naasixi. Léegi kon loola buñ ko waxee rek, buñ dëgëralee ne tawassul ci yonent bi manes naa nekk ci lii ñu wax léegi nii, kon tawassul ci keneen mën naa nekk. Ndax su boobaa problème bi problème lan la? Problème mu jaax la ak maqaama. Képp ku ko am mën na ko bañ a am sax, koo ko yaakaaree yow rek mën ngaa tawassul ci moom. Moo tax Omar ba mu gisul yonent bi te soxla taw, te taw bokk na ci mu mën a gaaw, ki koy ñaan bokk ci ñi ko soxla, loolu mënu koo jéggi dem yonent bi. Yonent lu muy doy taw bi léegi, maanaam bokk na ci muy gaaw a ñaan gi di gaaw, ki koy ñaan, kiy ñaan ñaan gi wala ki ñuy ñaan ci barkeem moom bokk ci ñi ko soxla fi mu toll nii, ngay ñaan ci barkeem. Waaye su fekkee amuñu kenn nag, dañuy dem ci ña jiitu. Waaye su fekkee ne deretu yonent bi am na fi te bokk na ci tawassul ci yonent bi, nga tawassul ci deretam. Moo tax Omar tawassul ci Abbas. Allahuma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyika fa tasqina. Ñun daal bu fi yonent daan nekk rek, ci yonent lañ daan tawassul mu ñëw. Waaye nag yonent bi nekku fi te nijaayam mi ngi fi, te Omar yëg na ne bu nee Yàlla nijaayam mi ngi fi te nijaayam ci ñuy soxla ndox mi la bokk, ci barkeem ñi ngi la koy ñaan, day taw ko. Fal a yawma natawassalu ilayka bi ammi nabiyika. Moo tax boo seetaan al imam Sha'rawi, Mutawalli Sha'rawi, day wax ne ci kan la tawassul, waxul Abbas, maanaam bi ammi ne affaire bi day am irtibaat ak yonent bi, kooku tawassul ci yonent bi la, mu jaaree ko ci deretam. Léegi nag gars yi dañuy wax ne non, dafa tawassul ci ñaanam ndax Abbas dafa ñaan. Mais Abbas li mu ñaan, ñaan gi sax moom xam nañ dañoo tawassul ci moom. Moom daf ne allahumma laa yanzilu balaaun illa bi damb wala yukshafu illa bi tawba. Balaa du wàcc lu dul ci bàkkaar, kenn du ko wuññu lu dul ñu tuub. Nit ñi nag fa hada fa alqawmu tawajjahu biya ilayka li makaani min ibnika min nabiyika. Nit ñi dañoo daw si jëm si man ndax maqaama gi ma am ci sa yonent. Kooku dañ doon tawasul ci kooku, xam na ne moom dañoo tawasul ci kiiwam. Moo tax waykat ba jarbaatam bi day wax bi ammi saqallahu alxijaza, bi ammi, ci sama barke nijaay Abbas ci la Xijaaz ki. Léegi nag daanaka loolu mooy ci tënk liñ fi bëggoon a wax lépp. Loolu mënul woon, day xawoon a jafe pour ñu kii ko, des na tuuti. Léegi xëy na su amee ñun daal góorgóor nañ ba def ko ak tënk ci ak bind. Xëy na luñ ci waxul lu nekk, képp ku aajowoo loolu soo ko yëree da nga ca gis lenn ca lañ waxul. Su fekkee ne dafa am ay laaj wala yu mel noonu, xëy na mu mottali di des ci temps bi. Ñi ngi jéggalu lool ci jaxasoog mbir mi, xëy na niñ ko organisé xaw naa des tuuti. Di ànd ak nag waxi kontante la, gis fi ay kanam yu ma ràññee lool, ay kanam yu sell yu tedd loolu yuñ gëj a gis, gëj leen a nemmiku. Ñu ngi leen di ziar, di ziar mbokk daaru yëpp, di jéggalu ci xataayu waxtu wi. Xëy na bu amee ay laaj dana leeral leen lu la nëbboon ci biir wax ji. Astaghfirullah wa atubu ilayhi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Bu baax ci waxtaan wi sëñ Mouhamad Kama Thiaw, waxtaan wi am gum am solo, waxtaan wi am gum am solo. Mel na ni laaj firndeel na ko sëñ Mouhamad Kama Thiaw. Mbokk mi nee na sëñ Mouhamad bi mu dégloo waxtaan wi rafetlu na ko lool, waaye moom da doon laaj al imaamul Ghazali moom nan la déggee tawassul ak lu mu ci wax ci moom imam al imaamul Ghazali.
Alhamdulilah, tawassul moom nag mooy ni ko ñeneen ñi déggee rek. Benn déggin moo amoon diirub 800 at, maanaam 8 siècle, benn déggin moo am ci tawassul, moo di ne tawassul ci yonent bi, maanaam ñaan ci barke yonent bi, ñaan ci barke nit ku baax.
Ñaan ci barke ku ñu yaakaaree ak mbaax ca dayoom ba mu am ca Yàlla, loola nga xam ne Yàlla moo ko may, nga ñaan ci barke loola. Maanaam loolu ñépp ñoo ci maase woon ci ne loola lu mën a nekk la. Léegi nag ba Ibn Taymiya ñëw nag, ci la changé, ci la gis-gis bi changé, ñu ne am na keneen ku wax ne loola mënta nekk. Mais maanaam la ko jiitu Ghazali ak ña ko jiitu ñëpp, te Ghazali ci Ihya moo indi xadis boobu Abu Saïd solo, te muy wax ne Yonent saa sallam nee na képp kuy dem ci jàkka ja, te moom la tegoon muy xadisu ki nga xam ne mooy tawasul ci keneen ku dul yonent bi. Maanaam yonent saa sallam dafa wax ne képp kuy dem ci jàkka ja nga wax ne allahumma inni as'aluka bi xaqi saailina alayka wa bi xaqi mamshaaya haada fa inni lam axruj kada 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 yuxfaru lahu kada. Maanaam yonent saa sallam daf ne kuy dem ci jàkka ja nga wax ne Yàlla maa ngi lay ñaan ci barke ñépp ñi la tàllal loxo di la ñaan. Kooku bi xaq bi dafa leer. Loolu ci Ihya Ulumuddin loolu ñëw na ci. Kon moom dafa bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy tawassul ci yonent bi salaa sallam.
Jërëjëf. Mbokk mi dafa doon laaj mu ni ñaan ci barkeb alquran, mu ne maanaam moom ana nan lañ ko gisee, maanaam ñaan ci barkeb alquran, tawassul ci alquran.
Waaw, léegi mooy gisi nii ñu waxoon sànq, gisi nii ñu waxoon ne dañoo xaajale ko ñaari xaaj. Am kenn ñenn ñu wax ne maanaam lépp loo xam ne dafa am dayo manzila fu ko Yàlla teg, nga ñaan ca loola, ca teguwaay boobu mu am, manzila boobu mu am, maqaama jooja mu am ca Yàlla, loola lu ma nekk la. Loolu mooy ñun mooy genn wàll. Geneen wàll gi nag mooy kiiwu Cheikhul Islam Ibn Taymiya mu wax ne ñett moom moo dagana ñaane: ñaan ci barke asmaullah, turu Yàlla yu tedd yi, ñaan ci barke sa jëf yu baax joo def, wala nga ñaan ci barke ñaan gu la nit di ñaanal. Ñett yooyu ñoom ñëpp dañuy wax ne lu dul ñett yii xeyru mashru, lu dul ñett yi kenn war ko def. Kon bu dee ci alquran waroo koo def, bu dee ci barke Sëñ Tuba, barke Maam Cerno, yooyu yëpp day araam ci ñoom. Mais ci ñun loola mooy hadis yi ñu doon wax nii, maanaam lépp loo xam ne dafa am maqaama ci Yàlla, Yàlla dañ koy ñaan ci maqaama jooju, bi barakatil quraanil karim, bi barakati nabiyika Muhammad, bi barakati habibika kada, yooyu yëpp day dagan ndax yooya dafa am benn xiima bu mu am ci Yàlla.
Mbokk mi nee na ginnaaw bi mu rafetloo waxtaan wi, muy laaj ndax mën na noo def tawassul, nee na ci mbonug nit, nee na segam ndegg ak baaxug nit mënees na cee def tawassul, muy laaj ndax mbonug nit mënees na cee tawassul, ak itam kuy ndax mënees naa def tawassul ci biir julli.
Waa léegi julli nag moom ay lu yonent bi wax, yonent dafa wax ne julli ay sàbbaala ak ay nangam ay nangam ay nangam. Benn bis am na benn waay boo xam Abu Zayd ibn al Arqam dafa wax ne ñun bu ñu daan julli dañ daan waxtaan, da ngay gis kenn ku am soxla daal di ne waa diw li loo ci xam, fekk ñoom ñu ngi julli. Yonent bi nee nag julli nangam la ak nangam, lii la ñuy def ci julli. Léegi lu dul loolu kenn du ko def ci julli. Place yiñ koy waxee tamit dañ koo tënk. Fii lii nga fi war a wax, fii lii nga fi war a wax. Kon kenn wërta jàng alquran ci biir sujjóot, ci sujjóot kenn wërta def nangam ci biir nangam. Kon place boo taxaw ci biir julli nag dafa am loo fa war a def. Kon foofu kenn du fa laaj ba xam tawassul danañ ko fa def wala déet. Léegi beneen bi mooy tawassul ci mbonug nit mënta nekk, ndax mbon du martaba ci Yàlla, du lu Yàlla bëgg tamit. Moo tax ñun ñi doon tawassul ci yonent bi dañ doon wax ne tawassul bil amali saalih la ñuy def, ndax yonent bi kenn tawassulul ci moom c'est parce que moom mooy yonent bi, wala kenn tawassul ci moom c'est parce que ku bon la. Dañuy tawassul ndax lan? Dafa baax, dafa jege Yàlla, dafa ragal Yàlla, dafa nangam. Kon ñun dañuy tawassul bil amali saalih. Léegi nag loolu moom mooy tawassul, moom mooy tawassul gi nga xam ne moom la ñu war a def. Mais tawassul ci mbonu nit, ah loolu yaakaar naa ne kenn du ko def.